Alors dige bor la, ñàkk ko defit wor la. Yéen a ñu doon laaj ne ñu buñ bëggee boroom xam-xam dëgg faaw ñu doxantu ba Saalum. Ñu dig leen ko. Moo waral génn ku tedd ki nga xamante ni góorug Saalum bi laa ko tuddee man, muy Serigne Ngobe Seck. Réew mi nag ñoo ko commencé coow ci xam-xam, moo tax ñu dem jëli ji ko. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Saalum Saalum pire laa leen indil. Te ku ne Saalum wax laax, wax dugub, wax jat, wax sunguf, wax reen, waaye wax xas. Banqaas ci jëmmi boppam lañu xam. Ku ne Saalum Saalum nag wax asraar. Bëri na ñu ne ci réew mi fa lañu ko jàngee. Bëri na sax ñu ne ci réew mi ci conférence, ci yeneen ak yeneen ci wàllu xam-xam, fa lañu ko jàngee fële ca Saalum. Saalum Saalum daal xam-xam rek. Looloo waral ñu seet sama góoru Saalum bi ngir xam-xam, waaye ngir njariñ lu bari la ne ca moom. Kilifa gi gulet ñu koy gis ci Allô Sénégal am na lu ko waral. Tey génn gi itam am na lu ko waral, ndax 100% révélation képp lañ leen indil tey. Révélation yi biñ ciy njëkkee mooy bu Cheikh Bara Ndiaye wëllëreem. Waaw, wëllëreem la, ndax Cheikh Bara Ndiaye itam mi ngi ci jafe-jafe, te sëriñ bi dañu ko yaakaar, wóolu ko, gëm ni bu ci defee tànkam, bu ci waxee sénégalais, buñ ko déggee, buñ jëfee li muy wax, faw rek mu génn. Cheikh Bara Ndiaye soxnaam sax mënta teg ci bët, mënta teg ci moom bët, métti nañu lool. Ousmane Sonko jëlee nañu ko principal, delloo si bi xotaan. Li ko waral mooy bañ naa signé accord boo xamante ni daf koy génne réew mi, libéré ko. La daloon Karim Wade nag lay bañ mu dal ko, waaye tekk tekkaaralu sénégalais ci loolu ba léegi moo ñu ump. Waaye sëñ bi ne ñu ku ma yàgg a topp du la bett, ndax waxoon naa leen lii lépp te xam naa li ne ci suuf. Kaay leen Allô Sénégal, ma leeral leen ko. Sama góor gi dama koy bàyyi mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal, ñu jàll yëngal émission bi. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi, alhamdulillahi hamdan yuwaafi nixmaho wa yukaafi masido. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla képp koo xam ne déglu nga émission bi, Yàlla na nga si jëree njëriñ si saayir ak si baatin. Képp koo xam ne teewlu nga ko rek, lépp loo xam ne wax neen ko si njëriñ rek, Yàlla na nga ko njëkk a jëriñoo. Ñu ngi lay déglu, lépp loo xam ne jëm na si xam-xam, loo ñu si laaj, luñ la xam ñi wax ko, luñ xamul ñi gëstu ji ko. Lépp loo ñu laaj mu jëm si réew mi, luñ si mën a wax ñi wax ko, luñ si mëntu wax ñi toog muñ ko. Bismillah.
Sëñ bi, dañu laa yàgg a topp, yàgg a gëstu ci yow, waaye liñ ñu njëkk a wax mooy bu ngeen fa demee fexe leen ba na leen seetal, ndax kum mës a seetal boo dikkee fii booy dem da ngay dar sa gémmiñ yuuxu ne góoru Saalum bi du nit.
Alhamdulillah, xam nga dañoo doon ay doomi Saalum yoo xam ne dañoo jàng, jàngantuwuñ. Ndax sin waajur moo ñi jagleel lu ñuy def nii. Dem ba ber ñi si nañu lu leen neex def leen. Mbiram seet moom, bu fekkee ne moom la ma nit di wooyee, ak foo mën a nekk, boo ma woowee, boo ma joxee sa tur ak say at, xamut loo mën a nëbbu te duma la ko wax. Bu dee da ngaa ñëw nag ba fekk ma sama kër, moom jarul nga may fay dara, dërëm nga may indaaleel.
Dërëm.
Boo ñëwee loo ma mën a nëbbu ma wax la ko. Lenn daal laa dul seet, mooy mag seeg làmb. Ku ma si mën a dugalal xaalis da nga koo perte. Seetu ma si mag si, seetu ma si làmb. Waaye jëmmi doomi aadama ji xamut lu lay lënt nga ñëw te duma la ko leeralal. Boo ma fekkee sama kër, dërëm nga may indil. Te bu dee si réew mi ak bitim réew ñoo yem, ku ma mën a woo daa xam loo may dugalal rek ma seetal la. Xamul naan fii nga may fayee lii fële lële, ndax xam-xam benn la. Appel appel la, xamut fii nga nekk, xamut fële nga ne. Ku ma mën a woo ku ne loo mën a nëbb, woo ma rek na ma nii laa tudd, nii laa sant. Loo mën a nëbb rek nga toog déglu ma. Su ma la ko waxut nga dem seeti keneen. Booy ñëw, boo xamee jot, ñëwal si kër gi indil ma dërëm. Bisimilah, alhamdulillah.
Waaye sëñ bi, da nga nekk ci digg àll bi, ay kilomètres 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 ci biir suuf, nga dox lu baree bari, nekk ci digg àll bi, sëñ bi, ñëpp di la coow ci réew mi. Bayre la wala bayre gi doo ko joxe, wala nee nañ bayre gi daal da nga koo judduwaale, xaw ma daal bayre gi nga xamante ni sëñ bi war nga cee defal sénégalais.
Alhamdulillah, xam nga lenn li liggéey turu Yàlla la, ndax nit bu fekkee ne yor nga turu Yàlla di ko liggéey, foo mën a nekk bi nit di wër si njëriñ dana yegsi si yow.
Dëgg la.
Fu ma mën a nekk fu ne, sama kurus moo may wallu.
Ndeysaan.
Ndax turu Yàlla mooy dimbale ab sëriñ ba fu waay nekk di wër aajo.
Waaw.
Bu nam ma faju rek day ñëw. Loolu la ñuy Yàlla dimbalee. Ndax fu ñu dëkk lum sëri sëri, buñ toogee ku nekk day jógee fu ne du ñëw. Loolu du sin jëmm, du leneen. Da ngay liggéey turu Yàlla woo xam ne moom la nit ñi di gis yow. Duñ gis xat yi, duñ gis leneen, turu Yàlla wi la.
Mais est-ce que bayre bi di nga ko joxe? Maanaam ku bëgg bayre ñëw fii, di nga ko jox bayre bi ni mel?
Bu wér a wér. Bu fekkee ne ñëw nga, xam nga man bu ma lay gëstul si biir gëstu bi.
Waaw.
Laa lay wax liy faj sa soxla.
Waaw kay.
Ndax dafa am koo xam ne dafa war a samp ay mbiram dox.
Waaw. Waaw.
Am koo xam ne dañ koo war a wir daal ay mbiram dox.
Waaw.
Ndax tey mënoo dikk rek ñu wax la say problème, waxuñ la sa biddi, waxuñ la sa rawaan, waxuñ la sa tabian, bàyyi la nga dem. Loolu amul njëriñ. Loolu boobu seet amul njëriñ. Man dama lay wax sa biddiw, sa tabian, sa rawxaan, lii doxal sa mbir, lan mooy sa sarax.
Waaw.
Ba pare na la boo bëggee nit di la ñaanal mi dox, na la ñaanalee si fànn wii. Waxuma la man de, ndax man du wut ku ñëw rek man la ñëwal ma ñaanal la.
Déedéet.
Man naa deñ seetal nit ba noppi na ko demal seeti ku la ñaanal, manuma laa ñaanal. Wa ndax nit amut ku man lépp.
Dëgg la.
Amut ku man lépp. Dafa am loo man, xam loo man.
Waaw.
Man nag bu ma la seetalee ba noppi, dama lay wax lii defar sa mbir.
Waaw.
Bu dee lu ma man la, ma ne la bismillah. Bu dee lu ma manul la, ma ne la jéggal ma ko nga seeti keneen, wala demal seeti góor nangam. Ndax noonu la magi Saalum yi daan def. Da nga daan ñëw toog ñu ne la yow dee góor sangam mooy faj sa aajo. Man nag kon yëfi mag lañ ma ngembe.
Waaw.
Loolu lay doxee.
Jeex na.
Waaye bu dee bayra rek.
Waaw.
Ndax alquran Yàlla dafa indi ne: Afala yansuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, wa ilal samaayi kayfa rufiat, wa ilal jibaali kayfa nusibat, wa ilal lardi kayfa sutihat.
Waaw.
Xam nga loolu lu muy firi?
Mooy lan?
Maanaam su ma ko roofoon si yow, day mel ni nga génn di dox, ñu naan kanaa gisu leen kee. Afala yansuruuna, kanaa gisu leen, ilal ibili, jëm si diw.
Waaw.
Kayfa xuliqat, naka lañ ko bindee.
La ilaha illallah.
Loolu boo bëggee bayra dëgg, maanaam bu nit di romb ñi koy coow.
Coow.
Maanaam bu ma la roofee loolu, maanaam dootoo ñàkk bayra. Su ma la roofee afalaa yansuruuna go, foo romb day mel ni ñoom ñëpp yow la ñuy seetaan.
Waaw.
Te nag du ma la jox bayra bàyyi la, man maa lay aar. Xam nga saalum saalum foo ko fekk, xam ko si kaaraange te daañ sa ñëw.
Waaye Saalum Saalum dama ne dégg ñu ne xeex ngeen gën a mënee xëccoo.
Waaw, xam nga man benn suur nit dafa ma woo na ma man daal dañ may xeex rek, ma ne ko comme jot nga ma, su la neexee toog déglu.
Waaw.
Ku la xeexati moom, bu la neexee nga dem gasal ko bàmmeel toog. Maanaam bu fekkee xool naa say mbir mu doy waar, dama lay defal loo xam ne ku la laal faatu.
Ku la laal laal laake.
Ku la laal dee. Waaw, ndax tey man maa ngi yor sunguf boo xam ne garab gu nit yéeg daanu dee la ak mbott mu dee te cëram wàññeekuwut, ma boole ko ak tabat yi ma bëgg.
Waaw.
Jox la ko nga jëfandikoo ko, ku la laal faatu. Bu dee kaaraange nga bëgg goo xam ne nii sax da ngay yor loo xam ne police da lay wër.
Waaw.
Boo ko takkee, police boo romb du la wax na nga def.
Fiw.
Ku la kenn du la wax na nga def, loolu man maa ko garanti.
Waaw.
Bu dee kaaraange rek la nit di wër.
Waaw.
Boo yegsee Saalum, su la neexee dëppal. Waaw, maanaam kay su ma la joxee kaaraange nga mos ba noppi.
Waaw.
Waaw, yow leneen ngay war waaye du kaaraange. Te nag du ma joxe kaaraange gi tëj nit. Xam nga jox la kaaraange nga aaru ba pare te mënoo am dara, kaaraange goo jëli jëriñu dara. Dangaa war a aaru di mos bu baax a baax. Waaye jox la kaaraange nga aaru ba noppi te mënoo am dara, bu yàggee nga bàyyi ko. Ndax dangaa war di mos. Li ngay mos laa lay aaral ba dootoo yàqule, nit mantu yow si dara. Loolu man maa ko garante. Te man su ma xasee ba seetal nit ba ne la dama lay ñaanal, lépp lu may dugg ak yow maa la koy garantal. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Dafa am loo xamante ni nag boo ko bëggee dëgg, faaw mu jaral la nga dugg ba ci digg àll bi, te ci digg àll bi lañ la fekk, ci digg Saloum, naaj bi tàng jër ngay liggéey. Wàllum boole ay nit, sëñ bi, dañ ni faw nga dem ba ci digg àll bi, ci ay guy, ci foo xamante ni kenn xamul la fa, nga liggéey fa nopp bu kenn mënta sikki sàkkan dina jàpp.
Dafa mel ni ba ngay ñëw nit dafa la yootal na la sëñ bi day noobee si guy.
Sëñ bi, dama laa gëstu, dégg na déggoo li ma la wax xanaa.
Kanaa xamoo ne maa ngi am nopp boo xam ne képp ku ma koy liggéeyal, maanaam su may liggéeyal nit nopp, bu fekkee dama koy liggéey ba noppi naan la xool nit ki baaxut.
Waaw. Waaw.
Bu ma la liggéeyalee nopp, bu la nit ki xoowut baaxut.
Da ngay toog liggéeyal ko nopp, nit ki woo ko.
Maanaam benn.
Waaw.
Bu ko nit ki xoowut baaxut.
Waaw.
Ku yàq diggante ba fii ak ay xat, maa ko garant. Ku ko yàq faatu. Su ma la liggéeyalee nopp gi ba noppi, ku ko yàq dee.
Da ngay ñag diggante bi.
Diggante bi moom su ma si defee li may def ba noppi.
Waaw.
Waaye nag du ma ko liggéeyal koo xam ne ab caaxaankat nga. Dama lay araftu bu baax a baax, ndax ji nga ba ma ko liggéeyaloon nit nga bëgg a dellu gannaaw sax, yow doo ko man.
Faaw ñu tojaat liggéey bi.
Wa loolu te liggéey bi sax man pour man sama bopp ma tojaat ko daf ma yomb, waxuma la keneen. Ndax bu dee ñëpp a koy xëccoo nga ñëw si man, yaa siy jot force.
Waaw.
Loolu moom maa koy garant. Bu dee noob rek la, jàngantuwuma ko. Man am naa noob goo xam ne si doj yi laa koy liggéey, am goo xam ne si guy laa koy liggéeyee.
Waaw.
Am goo xam ne nii maanaam barab bi ma koy liggéeyee teen bu të lañ koy wax. Boobu ñu ngi koy liggéeyee si baati ismu jalaal yu tàng yooyu ahamun saqaqun xallahun yisun. Nga boole ko jëf ko si poti meew tëcc ko ba mu nooy. Nga sànni ko si teen bu tëba. Ku bënnu teen boobu doo yàq diggante ba.
Maa teen gi moom bënn ko mënatu la ne.
Ku ko bënn doo yàq diggante ba. Sëñ bi maa la wax lool. Man sama gàllaaj moom du ma si waxantu ndax ji nga lii ma ne. Damaa judd fekk sama waajur ne si mu pare mel ni yoru dara dàq ma ne ma demal gëstu ji ko. Ma gëstu ba ñëw. Li ma gëstu moo ma koy jàngalaat di génne di ma dolli. Kanaa xamoo man li tax ma ñemee wax mooy. Soo ñëwoon ba àll ba toog da ngay toog nii sama baay toog nii. Nga ma lay laaj lu la fi indi sama baay di déglu. Loolu kenn du ko def di wax lu naka su dul noonu. Ndax nit ñi mu ta teg ay wuy juróom di fen. Te billaahi boo ñëwee dëkk ba sama néeg baay laa lay recevoir. Xamaguma néeg bu ma recevoir lu du sama néeg baay. Ndax moom a ngemb. Te ku la ngemb nekk sa wet. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Li tax ñu ñeme ko mooy li gën a tax sax coow li bari sëñ bi ci la ñuy dugg. Ndax bu ma ni woon cëpp ci émission bi dugg ci dañ naan ma faussé nga. Muy wàllum néew kattan. Bari na ci réew mi ñoo xamante ni moo leen dal. Waaye bañ ñëwee ba ci yow yaakaar naa yaay solution bi daj dëpp gi laay sa laa la tuddee ci wàllum néew kattan.
Alhamdulilah, xam nga ñin baaxoo wuñ di xam ab doomu aadama boo xam ne Yàlla dalay dogal nga yor néew kàttan ba noppi di naan garab goo xam ne da ngay toog ba minuit jot nga naan ko xam yëg sa bopp léegi léegi. Loolu boo ko yàggaa def kon da nga am problème. Ñin sama waajur dafa naan ma wax na booy dem sa tool ya di bay. Gasal renu nangam ak nangam. Def ko si butu guttu di naan. Dana raxas sa biir te doo am jàngoro. Maanaam bu dee garabu néew kàttan la. Maa ngi yor garab yoo xam ne su ma ko liggéeyee ba noppi. Xam nga keng ak dóogoot ak kel. Xam nga kel dafa am, keng xam, dóogoot am. Ñetti yëpp ay garab la yoo xam ne soo ko booleeg ay yi nga ko bëgg a booleeg nit ki di ko naan, maanaam mënoo koo naan di am jafe-jafe néew kàttan. Du ma yokk awra, du ma wàññi awra. Waaye daal lii jëm si néew kàttan, borom koo xam ne mën niwoom dafa néew. Wala bii sëy du day gaaw a yëg boppam. Wala bu demee ba war a sëy balaa mooy yëg ni awraam day jóg day métti. Bu ma la joxee garab gi da nga tàqalikoo ak moom te dootoo ko wuti. Waxuma la dama la koy da nga koy naan yëg sa bopp dem di ko wëri waat de. Traitement bi moom boo ko toppee dootoo jàmbat kàttan.
Mais ñenn ñi daa seen awra dafa nooy moo tax lañu loolu la ñuy jooy.
Waa xam nga bu dee awra bi mat na ni mu war a mat nooy. Loolu amul jafe-jafe. Boo ko naanee sa awra sa saddi di dañ dekkiwaat ba mel ni mu war a mel. Li ma bañ mooy koo xam ne daa ñëw na awraam dafa néew, man manumaa yokk. Xàggaguma fa.
Kenn ki ñu takk xala nag.
Xala moom loolu moom benn benn bëccëg laa la koy tojal. Xala.
Waaw.
Xala kay moom moo xam sa frigo ba moo xam sa taatu ndaa la. Xam nga bu njëkk mag ñi taatu ndaa lañ daan dugal xalwa. Xala. Defar ko dugal ko si taatu ndaa la mi sedd.
Magala yar nag moo tax.
Boo ko ji nga xala. Maanaam li ma lay jox moom jëfandikoo ko léegi rek. Su ma la waxee ne la defal nii def nii. Booy pare da nga yëg sa bopp fi nga taxaw. Kanaa xamoo xala si pàcc sémmañ laa koy tojee. Pàcc sémmañ lay tàngal si taal bam xonq cur wax la noo koy def. Mu toj si saa si. Am na yeneen yoo xam ne nag mën naa la ko yónnee na la boo demee jëlal weñ sàngam nga def nangam. Waaye xala moom ak gum mën a doon. Xam ne da ngay dem si soxna si mu baax kële du baax. Moom kay benn bëccëg nga tàqalikoo moom ba seet wecc. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Li tax nag ngóore bi ñu yàgg ci mooy moo tax mu génn bañ tuddee ko doomu Saalum bi, góoru Saalum bi. Waaye sëñ bi am na loo xamante ni faw ñu jàll ci doog a dem ci actualité. Émission bi mi ngi bëgg a dem, temps baa ngi dem te doyaluñu. Tey la première visite bi, waaye xam nañ ni liñ fi gis jaral nañu 10 émission ñu toog ko fi di waxtaanee xam-xam. Sëñ bi dama bëgg ñu jël ci wàllum këyit. Yitteel na borom, yitteel na Modou Modou lool te sonn nañ ci fu ne, yaakaar nañ fa yóbbu fa seen alal, gisuñu fa résultat sëñ bi.
Alhamdulilah. Jamono ju ma daan gëstu xam-xam dama dem si benn góor na ko man daal damay dégg ñu bëri di wax si mbiram këyit. Mu ne ma mooy mbiram junne. Waaw. Mooy ku xamut lii rawxaan dëgg dëgg dëgg. Mënoo liggéey kayit. Xam nga nu mel. Nga boole kaamil bi yëpp nga leem ko. Ñu ne benn kayit bii borom da ko yàkkamte daa war a génn féetee kaw, xam ne bu xëyee rek fekk ko si kaw. Loolu xam nga rawxaan rek ko man. Maanaam dafa am loo xam ne nii booy jàng xam-xam buñ la ko leerlu tey buñ ne la kaamil bi kayit gii nii si kaw. Léegi nga mu newoon si biir. Xam waa ji xëy rek fekk ko si kaw liggéeyal ko kayitam. Maanaam ji nga kayit bu fekkee moom moo lay indi si man. Su fekkee ne yow xam nga li nga war a déposé yëpp, maanaam dañ koo téye. Waxuma nag koo xam ne huteegu dara. Ndax da ngay def dara ma def dara. Mbir ma sotti. Waaye manumaa ñëw defal la, bayal la, goral la, yettal la. Manuma ko. Moom da ngay ruuj tool bi ba mu set ma ñëw jixal la, wala nga ruuj ji ma ñëw bayal la. Bu dee def nga li nga war a def yëpp. Ma ñëw.
Su ma gëstoo mbir yi ba noppi téye sama course, maanaam bu paree maa lay wax heure sàngam xaaral, daañ la wax sa këyit ban génn heure lay génn. Maa la wax lii, mbir yi moom duhut loo xam ne maanaam dañuy toog naan la mbir mii kat liggéey neen ko, waaye fii la jaar ak fële la jaar. Bu ñu liggéeyee ba noppi moom foo mën a jaar moom alhamdulilah ngay wax. Waaw, ak këyit bu mu mën a doon nag, këyit bu mu mën a doon boo ko déposé mu yàgg wooñi. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, sama Saalum Saalum mi Serigne Ngobe Seck cekkeen bi, boroom xam-xam bi, bëri na nag ñoo xamante ni buñ ko gisee dinañ ni duma nit, waaye xam-xamama ko jaral, ndax maa leen ko digoon, maa ni leen xam-xam fu mu ne naa fa gëstu ji dem uti itin indil leen ko. Tey nag góoru Saalum bi laa leen indil, Saalum Saalum pire. Saalum Saalum nag doy na wax, ndax ku ni Saalum Saalum rek xam ko ci gàllaaj, xam ko ci xarfa xuufa, ku weddi laajal Saalum Saalum ba nekkoon ca làmb ja. Sëñ bi dafa am actualité lu ma la indil muy Cheikh Bara Ndiaye, duma la ko présenté, xam nga ko, sa wëllëre la, mu nekk ci xat-xat, nekk ci jafe-jafe. Sëñ bi, lan ngay wax ci?
Alhamdulilah, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a def jàmm si réew mi. Man dafa am loo xam ne daal dafa ma métti lool, ndax damaa xam ne damaa toog déglu ñu ne Cheikh Bara dem na taxaw, ñu ne ko toppeewuñ la dara, waaye mënuñ koo bàyyi. Loolu maanaam man lenn rek lay laajte, ban réew la? Maanaam yow nga toog dem ñu ne la toppeewuñ la dara waaye duñ la bàyyi. Loolu wax dëgg Yàlla baaxut si réew. Loolu nañ ko moytu. Cheikh Bara comme xool nañ ko toppewuñ ko dara, nañ ko bàyyi mu dellu si njabootam. Ndax nit koo xam ne nii li ko yaakaar kenn xamul nu mu toll, nga téye ko si ay caaxaan ba ñii naan dina faatoog du faatu, sonn na, lu nekk ñi wax, duñ ko bàyyi ngir Yàlla mu ñibbi ak këram. Waaw, ndax nit koo xam ne nii daal wax dëgg Yàlla sama réew nii lay doxee, neexul ma, nii laa bëgg mu doxee, ñi téye la si. Loolu moom wax dëgg Yàlla métti na ma ba fu métti yam. Ndax réew dëgg balaay baax da ngay def ñeneen ñëw naan ni nga def du nii, moo lay may jàmbaar ji nga. Man su may génn di wax xam-xam, li may gën a neex mooy nit ñëw na ma li nga wax si xam-xam nii la, ma gën a góorgóorlu ba ëllëg su may génn na naa gën a wax lu gën a leer lool. Booy defee kiiwut ñi dikk wax la gën a la góorgóorlu rek. Loolu moo ëpp solo, waaye bul fi jàpp nit ñi di tëj, ñuñ tëj dafa bëri ba ëpp. Neen génne nit ñi, ñi dem liggéey yi moo gën. Réew mi nit ñi amuñ luñ lekk, ñi jàpp nit ñi di tëj.
Waaw, mais Cheikh Bara bañ ko jàppee mook Ousmane Sonko, jàppoon nañ ni sénégalais dinañ génn xeexal leen, waaye sénégalais dafa mel ni dañ ni tekk di leen seetaan, te ñoom sénégalais yee tax ñu dugg foofu.
Waaw, dafa doonut coobare. Waaw, ji nga réew mi, ku yëngatu faatu.
Loolu mooy lan, sëñ bi?
Manifester bu amoon si réew mi deret dana bëri. Man maa la wax lii, ji nga ñi fi tuur gàllaaj, luñ sañ si luñ tan si gàllaaj yi ak liñ def, maanaam réew mi nit mënut fee yëngu. Yow xam nga jamono bu njëkk Ousmane Sonko bu daan ayu ju tribunal, réew mi doo xëy yow, maanaam da ngay xëy di ko filmer waaye doo xëy di liggéey, ndax réew mi yëpp ay yëngu. Ñi ne Sonko mu ngi sa kaso ga, ñii naan mu ngee dee wala deexut, ba léegi dara man to xew. Dafa doonut coobare ji nga am na.
Mystique gu ñuul la wala lan moo tax?
Gàllaaj gu ñuul am na si, gàllaaj gu leer am na si, ndax am na kilifa yoo xam ne ñi ngi si réew mi fii. Dugg neen si àll bi lu mat weer doon defal benn nit ku mag si nguur gi ay ñaan. Wër neen Sénégal yëpp, dëkk bu ñu dem toog neen fa lu mat ay fan, rey fa benn nag dem. Am na ñu gën a tëj gémmiñu nit ñi nag, ñetti xeet yi lañ ko tëjee.
Mooy?
Ku weex, ku ñuul, ku xonq. Xam nga loolu moo am si nit. Nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku xonq. Ñi jël nag bii ñi defal ko perkaal bu weex, bii perkaal bu ñuul, bii perkaal bu weex, bii perkaal bu xonq. Ñi boole ko takk seen gémmiñ yi def lu ñuy def. Billaahi réew mi gàllaaj yi bu tojut ku yëngatu faatu. Waaye nag buñ bëggee mu toj, lenn la, man mii di taalibe Baay Ñas, bëgg Baay Ñas dëgg, man maa wax lii, bu nit di xool naan ku koy wax ñeseen la wala nangam, buñ bëggee dëkk bi leer, maanaam gàllaaj xërëm yi wàññeeku, nuuru daaray ni bu sëñ Tuubaa moo koy dindi. Man maa wax lii, buñ jàngee nuuru daaray ni, kenn ku ne di ko baamu juróom-ñeenti yoon, réew mi maanaam dina xërëm yi dina leer, ndax nuuru daaray ni mooy benn téere boo xam ne mooy dàq xërëm si réew, indi fi leer. Nuuru daaray ni, loolu man maa ko wax. Te li tax ma wax ko man, boo déggee ma lay wax naan la damaa gëstu, man tooguma rek naan fii laa bokk fee laa bokk, damaa boole téere yëpp gëstu ko, xool ko. Man néew na ma xëy te jànguma nuuru daaray ni, ndax damaa xam la ca biir. Léegi nag buñ bëggee réew mi leer nañ, xërëm yëpp dañ nen fonk nuuru daaray ni ab diir ñu xool.
Maanaam dana mel ni dañ ñi muuroon malaan muuri ñi. Te bu ko defee, di nga gis soppeeku si réew mi fii ak 2024, réew mi dana bëri ay soppeeku soppeeku.
Soppeeku yooyu noonu lañ bëgg Ousmane Sonko, ndax 2024 dina ko fekk ak bakkan wala dina ko fekk mu génn?
Man nag Yàlla dafa ma baaxeewul ma naan lii mooy xew suba. Waaw, man du ma wax lii ñëw suba, du ma ko wax, xaw ma ko. Ndax lii ñëw suba, boo tëddoon ñi ne la lii mooy xew suba, nga génn wax ko, da ngaa toj gàllaaj ga. Ndax buñ la ko wanee, wan neen la bu dee lu bon la, wan neen la sarax bii tax nga xam ko. Da nga koy def mu saafaru, waaye bul génn di toog naan hey, lii mooy xew suba. Man du ma wax lii xew suba, xaw ma ko. Waaye li ma mën a wér te wóor mooy, en tout cas daal moom li wér te wóor, buñ fonkee li ma wax noonu, réew mi dina leer te Sonko dina am jàmm lool.
Sëñ bi, da nga wax léegi ni am na kilifa yoo xamante ni dem nañ ci digg àll bi, nag bu xonq, bu weex, bu ñuul. Suñu xel dem ci ni am na kilifa goo xamante ni woo na Ousmane Sonko. Dafa mel ni Sonko, kilifa yi dafa mel ni dañ koy xeex. Am na ku ko woo ne ko comme que tas nañ Pastef, na arrêté politique ndax jafe-jafe yim ciy dugg ak yooyu noonu jaru ko.
Xam nga Sonko, maanaam loolu du ko mën a def, ndax Sonko bu doon kii dellu gannaaw, dellu na gannaaw bu yàgg. Ndax yow Sonko bu dee buntu alal la, jafewut ko. Bu dee buntu àdduna, maanaam li mu bëgg si àdduna, xam na bunt yoo xam ne bu fa jaaree dana ko am. Lépp da koo tegoon ngir bëgg réew mi. Nit ñi topp ko, mu ànd ak ñoom si loolu. Benn erreur la def. Waaw, ndax Sonko Yàlla may na ko lool. Ku Yàlla may la koo xam ne nii boo ne nii ñi def nii, boo ne nee ñi def nii. Waaye ji nga Sénégal gii, ku fee dox di wax, danga war a am koo xam ne dafa lay xonjangal ngay téye.
Ousmane Sonko amul mystique.
Déedéet, Ousmane Sonko moom Yàlla may na ko xeeti.
Sëñ bi, Ousmane Sonko nan la mën a ñàkkee mystique noonu? Kon dañ ko jekku ci mystique xanaa?
Ousmane Sonko amul mystique.
Kon jekku nañ ko ci mystique.
Sonko nu ko Yàlla mayee bu amul mystique mënaluñ ko dara. Ousmane Sonko amul mystique. Loolu moom ñu bëri xam nañ ko. Ndax man dama daan toog naan leen Ousmane Sonko lii war na koo saraxe. Man mos naa fi gis sarax boo xam ne bu ko defoon du dugg kaso.
Sëñ bi, est-ce que am na sarax wu ko mën a génne kaso jamono ji moom Ousmane Sonko?
Waaw, wax manumaa wax ne sarax bii moo koy génne, waaye dama ne man jamono damaa gisoon yoo xam ne gàllankoor yi mu ngi doon ñëw, ma wax ñu ko jege lool. Na leen bu defee sarax bi, booba sarax bi bu ma gisoon ndawal gu bëree bëri la woon, te li ko firndeel mooy xërëm yi ñu fi def. Ndawal gu bëri laa gisoon ne bu ko saraxee du dem, du am problème, du am benn jafe-jafe. Ma wax ko ñu ko jege lool. Ñu ne ma loolu jarul sonn, duñ ko def. Waaw, booba laa xaw a tayal si mbir yi, ndax man Sonko mosuma koo teg bët. Macky Sall mosuma koo teg bët. Man Yàlla ma dimbale ma xool Sonko mi wax dara ma doy ma, ma taxaw ànd ak moom. Waaye du hun ne dama ne kii maa koy ñaanal Yàlla.
Sëñ bi, xam nga da ngaa wax léegi nga maanu ci mbiri Sonko, waaye dañoo gis ni ñi maanu ci mbiri Sonko mooy suñu sëriñ si. Ñu bëri nee nañ tekk mel ni dañuy seetaan. Am na sax ñoo xamante dem nañ ba ni dañoo jotul information bi dañ ko war a jotee ñoom sëriñ si.
Alhamdulilah, jot information moom waxatuñ ko. Réew mi moom ak loo mën a tëju, boo nekkoon si xalwa sax xam nga ne réew mi moom xam na lu fi xew. Loolu moom mantu nekk. Lu leen téye nag ba waxuñ, ñoom ñoo xam. Waaye daal man li ma xam mooy suñ bëggee ëllëg nit ñi di leen sukkal di raamal, neen jéem a taxaw defar réew mi, ndax man neen ko. Ndax taalibe yaa ngi commencé rékkeeku te suñ moytu day jëm kanam. Te ji nga bu dee Ndakaaru, Laayeen yi ñoo mën a defar Ndakaaru. Touba, sëñ Muntaxa am na loo xam ne leer na ko ne bu ko defee réew mi deferu. Tiwaawan, buñ defee dara dina deferu, waaye nag Tiwaawan moom bu ñuy def sëñ Moustapha Sy si wàllu baatin gi moo siy jiitu. Xam nga réew mi bu dee baatin, si xeexu baatin, sëñ Moustapha Sy moo si man. Bu dee baatin rek, maanaam fëq nit mu daanu, moo ci man. Man loolu maa ko wax, xam naa lu tax ma wax ko. Beneen bu si topp, nga dem sa Fuuta, Cerno Samassa xam na loo xam ne bu ko defee day baax si réew mi. Nga dem sa Tamba, am na ñu fa sant Jaabi, suñ fa defee dara réew mi baax. Nga dem Casamance, Asufa Boja moo fa mën a defar réew mi.
Digg mi wër nga réew mi de.
Digg réew mi, ñeseen yi ñoo koy defar. Cheikh Mahi Niass moo mën a def lu mu war a def. Lii kenn ku ne bu defee lu mu war a def, réew mi dana leer. Te réew mi nag réewam diina la de. Buñ fi caaxaanee ba diina ji fii, man fan yi maa ngi gis façon vidéo bu ne nit ñi de tasaare. Xool naa xoolaat, lii ma wax baatin la. Lii buñ ko defee fonk nooru daare ni réew mi reer, man maa ko wax. Te ñoom ñëpp ñi ma tudd nii xaw ma si kenn, Cheikh Mahi Niass rek laa si jot a xam ne mos naa di yàgg naa koo gis. Ñu si des yëpp dégg laa am si ñoom.
Waaye lii ma wax, ñoom xam neen li may wax ni man duhut dama koo xalaat, dama koo gis ci baatin. Te ñoom ñëpp kenn ku ne xam na loo xam ne xam nga ko, boo ko defee réew mi leer nañ.
Macha Allah.
Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Oh, révélation yi nag, lii nañ naan révélation de taille. Lii wa tax ñu dawal suñu ndaamar, mu jaral ñu ko nag, ñu daj ci lu ne, daj ci coono bu ne, ndax xam nañ ni lii lañ doon xaar. Te waxtaan bi mën naa ni benn la ci parte xaaju parti yi nga xamante ni ñu ngi leen koy indil. Sëriñ bi, bég nañu, ñu ngi bëgg a yeeweeku, naaj wi tàng na waaye yoon wi metti na. Dañ lay bàyyi nga tàggu mbokkee internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel.
Alhamdulilah, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla def si réew mi jàmm. Ndax nag ji nga jullit num neexee, doon jullit num neexee, sa réew am jàmm noonu la neexee. Moo tax ji nga yenn jamono doo bëgg lu dul xeexal sa réew, ndax bu réew mi amul jàmm doo am jàmm, te ku amul jàmm doo mën a jàmm ni mu waree. Moo tax nen ñaan Yàlla jàmm si réew mi, te ñi si mën a dox jéego ba jàmm am nen ko def, ndax jàmm si la lépp xaj. Te xeexal sa réew si jaamu Yàlla la bokk, ndax bëgg sa réew si jaamu Yàlla la bokk. Ñin ñii boo gisee ñi toog si réew mi te man lu nekk, mënoon a tukki, mënoon a def lépp, toog si réew mi, dañoo bëgg réew mi. Man wax naa ba tëy na bii Amérique toog Sénégal ma ko gënal. Yàlla def na loolu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, di leen gërëm bu baax, ndax coono bi ngeen daj bii benn baatu xam-xam sax nga ne may ñu ko ñu tasaare ko, loolu cant ak ngërëm rawul loolu. Loolu mënuñ leen koo fay, ndax amaana am na ko toog si ruqam, bu ngeen ñëwutoon duñ ñu mos a gis. Am na koo xam ne tim Yàlla may na ko, yàgg naay dégg, amaana liñ ci wax dana ko jural njëriñ. Kon loolu maanaam tiyaabu ju ngeen si am mën leen koo xam. Maa ngi ñaan Yàlla si barkeb Alquran, Yàlla def seen mbir mii dem ba nga xam ne da ngeen di toog si seen bureau di seere ñeneen ñi dem di ñëw, yaatu lool si réew mi. Maa ngi koy ñaan Yàlla te Yàlla dana ko def. Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm, Yàlla may leen wér ak wérle. Jërë ngeen jëf.
Ñi ko daan dégg te mosoo leen koo gis, jëmm jaa ngi nii. Ñi daan gis daan ko dégg te mosuñoo am numéro bi, jëmm jaa ngi nii. Waaye numéro bi de bouche à oreille, kaay ma envoyé la numéro bi. Allô Sénégal indi na leen numéro yi, affiché leen ko. Muy kan? Muy suñu Saalum Saalum bi, muy Serigne Ngobe Seck. Dootuñ leen ko présenté ndax tur wi wër na ci réew mi fépp, ku ne xam na ko, ku nekk a ngi coow Saalum Saalum bi. Moo tax tey dañoo ñëw ba Saalum indi leen góorug Saalum pire. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.